Voilà, jaajëf maa jigéen. Ñu daal di dikk nag ci li nga xam ne rek moom moo gën a fës, comme ni ñu koy waxee rek, dialogue national bi nga xam ne le 28 mai la ko le président Diomaye woote woon. Mu nekk nag ñaareelu dialogue bi nga xam ne woote na ko ginnaaw ba mu nekkee njiital réew mi, réewum Sénégal. Am na nag ponk yu bëri yu nga xam ne rek waxtaanee woon nañ ko. Conclusion dialogue bi nag, ni ki démb lañ ko jox li nga xam ne moom mooy boobi les rapport. Am na cinq ponk yi nga xam ne le président daal dina cay addu. Ñu daal dem déglu élément bi, dellusiwaat suñu plateau.
Ba lii nga xamante ne moom la ñu moom, muy Sénégal, muy stabilité institutionnelle, ñu mën koo sàmm. Alxames gi weesu kese laa jóge États-Unis. Li ma gën a fësal ci lii mën a ànd investisseurs yi Sénégal tey, buñ ko dee wane te jàpp ne Sénégal amul kenn koo xamante ne daf la koy ñeewe, mooy stabilité politique. Stabilité politique nag, climat politique bu dal mooy tax réew mën ko moom ba pare mën ci sukkandiku ne ay investisseurs ñëw leen. Ba loolu moo tax lépp loo xam ne dafay andi jàmm ci biir Sénégal, dinaa ci taxaw suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, ak képp koo xamante ne ànd nga ci loolu, dinaa la ci tàllal loxo, ndax loolu lañ am. Te dafa am fu ñu jóge fu metti, mënuñu ko fàtte parce que yàggul. Ñu ñëw dal ci situation économique ak financière boo xam ne dara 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 waruñoo soxal lu dul jàmm ci biir réew mi ak dara.
Voilà, kii laa doon laajte ponk yi nga xam ne président wax na ci, mais mën naa ci dikk ndax àdduna ci rationalisation li nga xam ne moom mooy parti politique yi, maanaam ñu gën ko xool naka lañ leen di naka lañ leen di joxee li nga xam mooy seen àq ak yelleef, waaye tamit xool naka la ñuy wàññee li nga xam ne moom mooy parti politique yi. Ba léegi wax na tamit ci li nga xam ne rek moom mooy processus électoral, fexe ba mu méngoo ak jamono, dugal ci nag li nga xam ne rek moom mooy xarale yu yees yi, ba ku bëgg a dem voter dem voter, waaye tamit kenn du am jafe-jafe jot li nga xam ne mooy sa carte électeur, waaye tamit jafe-jafe dem voter ji. Wax na tamit lu jëm ci créer ab cour constitutionnel, bulletin unique tamit président àdduna ci, àdduna tamit ci kuréel goo xam ne Omar dina tëddee njaaxaanaay ba képp koo xam ne da ngay bokk ci jongante yi ak élection bu munti doon, doo am lenn loo xam ni ab tiitaange la wala ab ragal boo xam ne danga koy am, maanaam koo xam ne kuréel goo xam ne daal kóolute gu mat sëkk moom moo fay am. Nekk na ponk yi nga xam ne déggoo nañ ci.
Waaw, déggoo nañ ci.
Waay.
Waaw, mais man des fois bu may déglu Diomaye di wax, surtout ci génnam bu mujj, man damay foog ne Amadou Ba lan fal.
Ah.
Waaw.
Lu tax nga wax loolu?
Parce que programme Amadou Ba ak discours Amadou Ba, li Diomaye di wax nii, loolu la Amadou Ba doon wax, mooy réconcilier les Sénégalais, def dialogue. Maanaam c'est le même discours, c'est pas Diomaye avant mi fal waxuñu lii. Ah, moom beneen discours la yoroon, mooy nan régler réew mi, ñi rey doomu jàmbur yi, ñi sàcc alal réew mi, maanaam mooy discours bi ñu ko falee. Mais bi mu falee dafa mel ne li Amadou Ba, man dama jekk tey suba dama jekk xalaat quoi, dama ne après ma dégluwaat Amadou Ba, li Amadou Ba doon wax la bu Diomaye di wax. Xaw ma nag qu'est-ce qui se passe, qu'est-ce qui a changé entre temps. Te ma gis mu am teranga, loolu teranga baax na, mais da nga koy seqal ñi ko xam. Xoolal opposition bi demoon dialogue bu Diomaye wootee suba, liñ ci teg ñoom ci ay kàddu.
Waaw.
Maanaam Diomaye mooy fair play, mais gars yi fair play wuñu. Pour man fi leen Sonko di woo foofu la, mais Diomaye ñii muy woo nii duñ ko ci wuyu, duñ ko ci gëm. Ji nga tey bu ci dóoroon ba 2029, du tax ñu taaj ko, du tax ñu gëm ko. Parce que ba muy def dialogue, def na ko ci njëkk, woo leen ñu toog ñu waxtaan. Ji nga dialogue bi, rafetal bi, boo xoolee juróomi personnes yi njëkk a wax ci dialogue bi, ñëpp opposition lañ bokk, mu jox leen kàddu. Kon kooku mi ngi rafetal, mi ngi lii, mais xamu, mais ñi mu dem wax na baatu njëkk, mais ñi mu ko ci xel xamul njëkk de. Par bi mu waxee dem ba pare, ji nga liñ teg ci wax ji. Bu doon ay nit danaan président woote na, lii mu wax lu am solo la, dinañ ci ànd ak moom liggéey ci. Ñooñu da ngay xam ne ñii pare nan pour ànd ak yow ci lii. Mais kàddu gu nooy gi muy waxee gars yi, gars yi dégluwuñ ko. Ji nga noonu daaw du soppeeku mukk. Ñii dañuy opposé Jomaay. Jomaay bu foogee ne seddalam bi ak waxtaan wi mu woote moo tax gars yi di ko gëm, duñ ko gëm. Nan ko jàppoon démb ak barki démb la nga ko jàppee comme tey. Jomaay damay ragal mu dem ba 2029 jàkkaarloog Sénégalais yi, ñun ko xaaruñu woon li ci lii, parce que il faut mu présenter ñu bilan. Sénégalais leen rek la ñuy xaar, mooy ñu sàcc alal réew mi ñu lijjanti leen, ñi rey doomu jàmbur yi ñu lijjanti leen. Parce que tamit loolu la ñu waxoon, parce que nag lii mu ñuy wax tey mun na am bu ñu ko waxoon démb ñu ne Sonko waa ji ñu tànnal du kii lañ doon xaar. Mais dafa falu mu mel nag Amadou Ba lan fi teg. Demal ci discours Amadou Ba yi nga dégluwaat Jomaay démb.
Amadou Ba loolu lañ doon, parce que Amadou Ba dafa ñëw wax ñu boppam mooy continuité ci lay liggéey, dinaa réconcilier les Sénégalais parce que dama gis ni lii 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 lii. C'est le même discours que Diomaye. Dialogue baax na, waxtaan baax na, mais dañ koy séq ak ñi xam njëkk xam teraanga. Sonko wax na ñu ne waxam dafa dëgër. Mais Diomaye bi mu ñëwee nooyal, mais ña tax muy nooyal seetlu woo ñun soofantalee Diomaye. Non, bi muy woote woowuñu, ba muy def conclusion woowuñu, alors que le président de la République lii mu woote nii, bu ko sañoon, bu ko neexoon bañ ko woote ci wàllu justice, ci wàllu politique, bu ko neexoon ñëw dogal ko jaare ko Assemblée nationale, parce que moo am majorité, moo am lépp. Mais xam na njëkk, xam na ni réew da nga koy waxtaanee, xam na ni réew da nga koy toogee. Mais ñan ngay waxtaanal ak ñan nga koy toogee? Ci ñoo xam ne seen loxo dafa tax, ci ñoo xam ne tey jii seen loxo dafa takk xaalis, ni seen loxo takk deret. Nga ne non, nan toogee réew mi, nan ko waxtaanee.
Voilà.
C'est bien ñu waxtaan, mais waxtaan dañ koy faral wax, dañ naan justice, vérité, réconciliation. Maanaam yoon dañuy bàyyi yoon doxal li mu war a doxal. Buñ paree ñu waxante dëgg, bu ñu waxantee dëgg ba pare nag ñu doog a ànd. Parce que nguur boo gis ci àddina tamit dina dem ba jëmi jamono mu ne nañ jël lépp teg ko ci suuf. Maanaam ñu jàmmoo fàtte li weesu, mais day fekk justice ak dëgg am ba pare. Mais buñ bëggee tëb justice tëb dëgg ba pare nanu waxtaan, mbir mi day gauche. Diomaye fi Sonko di joxoñ moo baax.
Ok.
Parce que looloo taxoon ñu fal leen aussi. Sonko il a compris que li moo taxoon ñu fal leen, mais Diomaye dafa mel ne dafa fàtte ni li moo taxoon ñu fal ko.
Ok, voilà, am na solo bu baax a baax Omar. Soy bu naka nga gisee ponk yi nga xam ni le président àdduna ci, nee na kat lii lañ déggu, waaye ñenn ci opposition bi daal gisuñu ne, ndax nee nañ kat président daf leen a waroon a woo li nga xam ne moom lañ tënk, est-ce que moom la ñu tënk, maanaam daal indi nañ ci ay jiixi jaaxa.
Waaw, jërëjëf Ndeya. Loolu moom kujje gu ne ci politique ñaari loolu la baaxoo. Ñoom satisfaire leen du yomb, ndax ay kujje lañ leen tuddee, te ñaari li ñuy nangul président du bari. Ndax ci seen géew politique yi moom dafa am ay bëy yu bëree bëri bëri yoo xam ne ma nga ca. Waaye wax nga ma ci bu ma saf lool, mooy lu jëm ci wàllum élection yi, ci wàllum vote yi. Maanaam dafa bari ay sénégalais yoo xam ne Macky Sall da leen fee bàyyil ay problème. Man mi victime laa ci woon. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne dañuy nekk ay sénégalais yor ay carte d'identité nationale. Macky Sall fere ci xaalis bu bari, ànd ceeg ministre de l'intérieur bi fi nekkoon, ki doon defar carte d'identité yi. Ah non, du Antoine kay, keneen ki defaroon carte d'identité yi, ki ñu joxoon xaalis bu milliard Daara Abdoulaye Daouda Diallo, xaalis bu bari. Léegi ay jeu politique ak seeni mbir tax na ñu xool benn parti jox leen ay carte d'identité yu baax ñu mën a voter, am ñoo xam ne jotuñu defal leen ay non votant. Yooyu nag di am ba nga xam ne sénégalais bi day am jafe-jafe, day am lu ko naqari jour vote bi, ndax lan dafa bëggoon a bokk ci sénégalais yi tànn seen njiitu réew. Kon loolu moom ñun ñoo ngi ko ci xaar, te ay millions sénégalais nag ñu ngi taxaw daas seen carte ba mu ñëw, mënuñoo voter, te loolu yi nag bu ñu ko defalee moom dinañ ko sant, dinañ ko gërëm. Loolu nag bu ko waxee, li tax ñu koy gëm mooy réforme yi passé te mu jaarale ko ci yoon. Mooy dafa am yu bëri yoo xam ni jëlal rek élection yi daan am. Boo seetloo élection yi mu fiy géré gum, ndax gis nga bi mu jàllee nga gis benn opposant di wax ni d'accorduñ ci résultat yi wala mu am ay rëng-rëng? Amul. Parce que jàpp nañ ni am na équilibre bu am, wala boog am na maandu gi am ci li muy wax, nañ bàyyi justice doxal wala nañ bàyyi yoon doxal, bàyyi nañu ministère yooyu wala kilifa yooyu ñu doxal li ñu bëgg a doxalee fi ñu ko bëgg a doxalee. Te loolu dafa am solo. Bu lu jëm nag ci wàllu réconcilier, jubóole, bennle, xam nga jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa am kuñ daan wooye Omar Ibnul Xattaab. Mu sévéroon lool ci wetu yonent, ndax jàppoon na ni ku yëkkati kàddu gu ñaaw ci wetu yonent dafa war a tàqale sa ba sa bo sa ba sa ba bopp naka bopp ak baat. Voilà. Ci jamonoy Sëñ Tuubaa ñu mu amoon ku ñuy wax Cheikh Ibrahima Fall, mu jàppoon ni kenn amul droit Sëñ Tuubaa toog ci kaw ngay toog ci kaw, toog ak Sëñ Tuubaa di sol mbaxana, toog ak Sëñ Tuubaa di tàllal sa loxo sa tànk. Maanaam ci biir ñooñu nag tey bu ma jëlee ku mel ni Omar, mu am keneen ku ne ci wetu yonent bi te munta tàqale koog moom, muy soxnaam. Bu guddi jotee, bu suuf seddee wala yenn heure yi, day jël xaalisam dem ci nit ñi bañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam, fexee leen a jubóole. Ku mu gis ne ngaa bañ yonent, mu ñëw waxtaan ak yow, baab la, neexal la, daal lay campagne, wax ak yow, wax la jikko yi ne ci yonent, wax la yu baax ci moom, ba campagne la pour réconcilier yonent bi ak nit ñi. Waaye gis nga ci beneen boor bi am nga keneen koo xam ne moom gisul loolu, moom li mu gis rek mooy da ngay ànd ak yonent bi, mënoo ko ñu def la naka su noonu. Ba boo seetloo ba bi yonent bi demee ba daal di signé ay acte pour jàmm Ak yéeféer yi liñ doon bon, liñ doon soxor, liñ doon iñaan, liñ ko doon bañ, bakkanam rek lañ bëggoon. Biñ dee ba signé 10 ati jàmm, mooy bu kenn tooñ kenn. Waaw, pacte bi mooy bu kenn tooñ kenn, nañu doxal 10 at yoo xam ne kenn du tooñ sa morom. Waaye keroog bi yéeféer yi amee kenn ci ñoom koo xam ni dogale na alliés yi bokk ci yonent bi ba jëflanteeg ñoom ba duma leen, yonent bi nag dafa dem génne ji xareem. Yéeféer yi bañoon loolu ñëwaat fekk ko fa ni ko tee nga ñëw tinu ndax xaju leen ci ñun. Mu ne ko pacte bi signé biñ signé woon da ngeen koo xët, kon damay dem xare ji ak yéen. Man li ma bëgg wax foofu mooy pour wax ni Ousmane Sonko ci wetu président Diomaye lu baax la, waaye tamit ni président Diomaye di doxee loolu lu baax la ci société bi, ndax am na ci ñoo xam ni li ma jublu ci indi lii mooy ñi signé woon pacte ak yonent bi ak Diomaye, mooy dafa am ñoo xam da nga ma wax léegi ni ma am na lu ñu indi. Mooy kon président woo na leen ci njekk ak teraanga. Omar nga ko junj léegi, mooy baadoo la neexul defal teraanga. Président woo na leen ci njekk, woo na leen ci mbaax, woo na leen ci dal, woo na leen ci jàmm, woo na leen ci waxtaan. Léegi day dem ak ñoom ñu xool est-ce que la ma waxanteeg ñoom, est-ce que li fi mu leen bëgg a woo ci terrain bi, est-ce que ñoom ay nit lañ yu normal yoo xam ne dañ fa dem ak ñoom, wala bu ñu fa demul ak ñoom nag. Président nee na justice dañ koy bàyyi mu indépendant doxal li mu bëgg a doxal. Ñi ñu fal Ousmane Diagne ak procureur, ñoom xam nañu ñi ay nit yu jub lañ d'après li ñu xam ci seen ay nit, seen i jaar-jaar. Xam nañu ay nit yu jub lañ te duñu teg kenn injustice. Léegi dañuy xool ba xam ñu xool ndax opposition bi ñoom teraanga ji leen président defal, est-ce que dina leen ci fekk wala bu fekkee nag xëtt nañ ñoom li ñu leen jox muy maanaam loxol jàmm ji ñu leen tàllal. Ah, su boobaa nag après li ci des ñoom dinañ ko xëy ndax ñu mën a politique lañ ko seqal. Dañu fàttali ko Ousmane Sonko moo nañu woon président Diomaye moo gën ci réew mi ci moom. Ndax moo ko gën a tàng, moo ko gën a wex, te séeréer la. Te séeréer nag bu meree.
Waaw, bu meree de moom.
Séeréer bu meree ba jaxase cere ak ndox ba def ci tuuti xorom. Ah, baax na, nañ toog fii rek yaakaar ni président daa nooy, daa nooy, daa nooy.
Comme ni ko Omar waxee discours bi.
Nooyul de.
Voilà, maa jigéen, naka nga gisee discours bi nga xam ne président yëkkati na ko démb ak itamit jàmboo bi nga xam ne mi ngi koy woote?
Waaw.
Moom la.
Xanaa avant tout d'abord dañuy sant rek parce que dañu yàgg toog ci Sénégal boo xamante ne ni à chaque fois dañ doon jooy naka lañ doon tëggee li nga xamante ne nii rek, maanaam processus bi ñu daan teg pour tëgg ay élections ba jëm ci parrainage yi nga xam ne président Macky Sall indiwaatoon na ko fi sax. Gars yi jooy nañ ko ba sonn pour ñu jubbanti ko. Léegi nag suñu taxawee ne dañu bëgg a defaraat, xoolaat ba jéem a fexe ay sàcc ak ay def njuuj njaaj ci yépp dootu fi amati. Loolu sénégalais yi moom nga contre wala nga nekk nit ku féete, da nga koy nangu. Parce que muy opposition, muy pouvoir, muy ñu fi jógee, ñëpp dañoo doon taxawoon carrément ne élection yi nii ñu koy tëggee baaxul. Léegi suñu fekkee nag indi nañ ay réformes yoo xam ne daañu liggéey à ce que à l'avenir yooyu noonu yëpp dootuñu ko jànkonteel, loolu moom dinañ ko d'accord. Te aussi li ma ci gën a neex bokk na ci parti politique yi mu ne daañu ko wàññi, parce que keroog rek xaw ma kan moo ko doon, xaw ma Dame Mbodj la, xaw ma kan, réew moo xamante ne ni 18 millions de sénégalais lañ, daanaka lu bëgg a ëpp 300 partis nekk fi, loolu jaaduwul. Te parti daanaka doo xam naka financement yi fan lay jugee, doo xam ñenn ñu ci bëri daal li war li nga xamante ne ni moom la yoon santaane, ñu ci bëri ci ñoom duñ ko def. Da ngay gis rek nit taxaw fële rek ne créé naa sama parti, am 1000 personnes, élection bu ñëw nga xool ka nga xamante ne ni jàpp nga ne moom kii la, nga dem langaamu ci moom. Ñu ci bëri ci ñoom duñu jël responsabilité ak engagement wu ne dañuy dem bokk ci ay élection wane seen bopp. Te yooyu nag bokk na ci li tax nag ñu war a mën a taxaw jubbantiwaat réew mi. Omar dafa wax léegi mbirum maanaam jàmm ji muy wax ne dana fexe ba mu am fi, bu ko defee yenn investisseurs yi mën a ñëw ci biir Sénégal. C'est vrai que ñun ñëpp jàmm lañ bëgg. Fii ku fi waxul bëggoo jàmm moom ma xam ne bëggoo réew mi. Mais tamit dafa am lu fi xew, loolu moom nag ñu bëgg ko ñu bañ ko, réew balaa ngay wax waxu jàmm avant ñoom ñuy toog ci réew mi rek, wala bi ñu fiy doog a am na yenn télé yoo xam ne ay seen africains yi nekk ci biir Afrique dañ daan toog di wax ne carrément réew bala fa jàmm di am il faut justice am ba pare réconciliation doog a yomb. Mais su fekkee da ngaa ñëw nga ne il faut ñu réconcilier wu, fekk am na benn sama yaay bu toog fee, doomam dañoo ko boomoon ci jamono bi réew mi di tàng, Ousmane Sonko nekkoon ci ay jafe-jafe, keneen doomam tànkam damm, kii ñàkk liiwam, te yooyu noonu lijjanti wuñu ko, day daal di Pour nit kooku noonu nangu que ni jàmm moo war a dox. Yow mën nga ko bëgg, mais nit kooku noonu ci biir xolam du am lu ko neex. Keneen ñu jël suñu réew mi jox ko ñoo xamante ne nii dañ ne woon ñoom ñoo baaxoon pour ñu gérer réew mi, ñu jël suñu ay milliards, fonds force Covid 19 am fi, ñu jël xaalis bi yépp caxat caxatee ko, te ñooñu ñëwuñu leeral lan moo tax alal ji ni ñu jël ko def ko fu ñu ko warul woon a def. Loolu tamit pour Sénégalais yi digérer ko du yomb. Moo tax il faut jàmm la ñu bëgg, te jàmm moo jiitu ci lépp, mais du tee tamit li nga xam ne Sénégalais yi woo loolu lañ la yaakaaree woon ba fal la, ne la ah yow mii kat soo ñëwee lépp loo xamante ne nii ñii def nañ ko fi te jaarul yoon nga lijjanti ko, jàmm dina am te teewul di nga ko lijjanti. Su fekkee nag da nga yaakaar ni peut-être su yooyu jógee, parce que yenn chroniqueurs yeeg opposants yi ñu ngi taxaw ci mbedd mi daanañ ñu jàmm dootu fi am, bu ñu jàppee diw dëkk bi dina taxaw nangam ak nangam, ñu jàpp leen teewul dëkk bi taxaw, parce que Sénégalais yi dafuñu dina jàpp leen. Xam nañ li tax ñu teg leen fi, te aussi xam nañ lan moo tax ñu bàyyi leen fi pour ñu doxal. Am na loo xam ne nag il faut ñu lijjanti ko pour jàmm jooju mën a sax ba faaw, mais su fekkee da nga stand by, tôt ou tard obstacle bi day ñëwaat sa kanam.
Voilà, mi ngi noonu. Merci beaucoup ma jigéen. Sa naka nga gisee cinq ponk yi nga xam ne, juróomi ponk yi nga xam ne le président àdduna ko ak jàmm ji nga xam ne nee na kat ci la woote, ci la woo askanu Sénégal?
Waa jotaay bi de, li ko waral mooy ab dialogue la woon bu ñu indi li ñu tënk ci dialogue bi. Président di wax ci dialogue bi. Xam nga nit ñi ñëw ba pare nga ne leen jàmmoowuma, waaye kii teg dialogue bi fële di wax leneen moom, defe naa ni loolu day mel ni kon woote ba amutoon sens. Maanaam bi ñu ko indilee rapport yi lañ fa tënk moo tax discours bi demee noonu. Bu ñu ñëwee nag ci li nga xamante ni bii mooy jàmm, jàmm nga wax ko, waxut ni bu justice def liggéeyam, parce que lim la wax lu leer la, wax la ne la justice danga koy bàyyi mu demal boppam dox. Am na ñu am léeg réew mi, loolu justice moo koy lijjanti. Loolu moo tax mu daadee waxee noonu ci wàll wi nga xamante mooy ko, maanaam waxut ni, maanaam nit ñi ñoom ñoo bëgg a interpréter wax ni président de dafa mel ni daal jàmm la privilégié ba narta lijjanti problème bi. Loolu waxu ko, wax jooju génnul ci wax ji. Li mu wax ci wax ji mooy wax na ni justice dana continuer def li muy def, parce que li fi xewoon président taxaw na fii wax ni danañ ko lijjanti ba mu leer. Bu ñu bàyyi tamit wax jooju, daañu lijjanti lépp loo xamante ni bi xewoon na fi, loolu wax na ko. Benn jéego amu ci.
Waaw, lan nga ci dégg? Lu dul dem na loi d'amnistie, ñu ne loi ba lii nañ ko. Après fa la yem.
Déedéet.
Gisoo?
Xam nga ñi ngi soog a tënk li nga xam ne moom moo jóge woon ca kii ba. Maanaam xam nga lépp loo gis, da ngay topp yëf yi fi mu jóge ba fi mu yegsi. Maanaam am na loo xamante ni bi càmbar nañ ko, yóbbu woon nañ ko, waxtaane ko ci wàllu justice, loolu yëpp tënk nañ ko, yóbbul ko. Comprendre nga? Lépp dana delluwaat fa nga xamante ni fii fa la yëf yi war a jaar, na nga xamante ni bi noonu lañ war a doxee. Maanaam la mu waxoon wax na ko, wax ni dinañ lijjanti yëf yi. Gis nga teraanga boo ciy woo nit, même moom bu fekkee ne wuyuwu la ci ak mbaadoolam rek lay feeñal, mais yow mënut a wàññi ci yow lu doy tarafataraay ni. Te gis nga loolu mooy jox crédibilité ëllëg li nga xamante ni mooy li war a xew, xam ni ñii kat ay nit lañ yoo xamante ni bii liñ naan baadoola xamut njoowaan moo dal ñenn ñi. Maanaam Omar, ñi ngay expliquer noonu muy opposition bi seen taxawaay, gis nga ko, gis naa ko, président gis na ko, comprendre nga? Waaye nag dogal yi nga xamante ni bii mooy dal ci seen kaw ëllëg, seen jëf jii ñuy jëf mooy tax yërmande du mën a am sax ci askan wi ngir ñu yërëm leen, parce que dañuy xam ne dañoo mérité la leen war a dal, parce que dañoo baadoo la, parce que am na loo xam ne taxawaay baadoo la la. Parce que nit ki bu la woowee ci ñu jàmmoo, yow ngay wër naan faalewuma ko, maanaam dañ leen njëkk a woo ci waxtaan ñu lànk ne demuñu, du dëgg.
Ci dialogue bi waaye.
Ña dem Même bu fekkee ne ña ngay xarab, kooku day wane ñoom ni ñu mel rek. Par exemple nit bu melee nenn ni bu mu la yóbbu yow ba mel loola yow ni nga xamante ni bi noonu la mel. Jàpp naa ni daal bi ma dégloo président mu wax, ma déglu premier ministre li nga xamante ni bi mooy doxalin yi nga xam ne moom lañ fas yéenee doxal. Yëf yi moom dana jóge ci terrain bii nga xamante ni bi moom nga jàpp Omar ne ci lañ ne dem ci terrain bële, parce que boo linkee ñaari wax yi, boo ko boolee, rigueur dina am ci yëf yi.
Mais ça instauré confiance ak la justice ak Sénégal. Est-ce que tamit du njëkkee ci comme ni maa jigéen wax ci li nga xam ni moom moo amoon ci mars 2021 yooyu la?
Noonu lépp danañ ko càmbar, justice dana càmbar lépp. Waaw, justice moom, parce que loolu li nga xamante ni bi mooy yittey nguur gi, bilan ci loolu Sénégalais yi dañ ko ciy xaar. Te xam nañ ko, xam nañ ne loolu Sénégalais yaa ngi leen ciy xaar. Parce que nguur gi ñemewut a dem ba 2019 ñu ne fan la problème yi toll, ñu ne tollu fenn. Loolu moom bokku, loolu moom ku koy xalaat sax dama jàpp ni xamoo li xew. Yaa ngi dégg? Justice dana xam nga nag problème bi mooy leen xam nga, waaw, xam nga xaar yi, gis nga ma jigéen, lépp loo gis ci àddina, xam nga tey jii nguur gi prévoir, xam nga yow yaa yàkkamti pour mu toor, mais lépp loo xamante ni bii xew na ci nguuru Macky Sall ci wàllu bakkan yi ñu faat, nga defee ne yow dem nañ dem ba 2019, 2029, dinañ dem ba 2029 ñu ne yëf yooyu fu mu toll, ñu ne tollut fenn. Loolu ndax loolu mën na dugg ci bopp nit?
Déedéet.
Comprendre nga? Non, bul ne yeex na quand même, yeex na am, dama ne. Waaw, non, li am solo mooy man ci sama jëm bopp, man xam naa ni, gëm naa ni du ñu yegg 2029 te problème yi tollu réglé wuñ ko.
Man dayaa daal ma xamul ma gëm.
Donc nag, mais dafa am yu bari yoo xamante ni bii tey dafa am noo koy defee.
D'accord.
Te ñu ngi ci.
Waaw, man nag xamul ma gëm. Sonko ak Jomaay. Jomaay moo yor carotte bi. Jox ja gars yi, carotte baa ngi ni, lekk leen. Lekkuñu. Na jox bâton bi jox Sonko. Mu jaar ak gars yi fi mu war a jaar ak ñoom. Di nga justice. Xam na Jomaay mi ngi wax dal réew mi amul crise, réew mi am na jàmm de, barke rajo réew mi crise bi ñu fi wax ni ah. Benn 100 personnes ñoo fi ne ak seen ñetti nit. Xoolal, réew mi amul problème, investisseurs yi dinañ ñëw. Jomaay na xam loolu. Li mu war a def ci justice mu def ko. Kaw Ferdinand Coly.
Merci beaucoup.
Xam na justice bu baaxul ah, xam nga lan lay indi ah. Day tax investisseur ñëw. Ferdinand Coly dafa fubal ba jël ay milliards indi Sénégal, joteeg benn nit, xaw ma ko tooñ. Mais fi Ferdinand Coly mujj ba jàpp ni justice bi normalu ba tax mu wax, mu wër àdduna fu ne di ci wax. Looloo gën a garaaw ñàkk jàmm ci réew, parce que Ferdinand Coly publicité bi muy def suñu justice bi mooy tax keneen ku yor sa alal bëgg ko indi Sénégal doo ñëw. Kon justice moo war a jiitu. Justice bu amee ñëpp ñëw.
D'accord.
Merci beaucoup Omar. Merci beaucoup plateau bi yëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax. Maa jigéen, kàddu gaa ngi noonu.
Ay ci jërëjëf Ndeya, am na solo actualité du jour bi. Du ñu def rek lu dul ànd.